Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel ci télévision As-Samadiyya TV, télé bi nga xam ne pàgguteefu Sëriñ Abdou Samad Mbàkke la Ibnu Sëriñ Souhaïbou. Nu koy ñaanal bu baax sama borom Yàlla guddal fanam te may ko wér ci pàkk bu barkel bii nga xam ne mooy pàkkub Seex Mouhamadul Moustapha Mbàkke Fadilu, jàmbaari lislaam jooju nga xam ne liggéeyal na lislaam ba làq ngërëm. Bis bii nu koy fàttaloo di ko ci ñaanal, bisum ngërëm la, bis la boo xam ne itam keroog bi ko sama borom di jagleel bis bii dafa liggéeyal jàmbaar muy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Mu yëkkati kàddoom gu tedd gu sell ga ne ko Modou Moustapha, mu ne Mbacké, mu ne ko weexal nga bët boo xam ne ku ko weexal sa bët dootul xonq mukk. Jàmbaar jooju nag ñu di ko fàttaliku fii ci kër Soxna Awa Gadiaga Baye Fallou Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Fadilou. Kon dañuy déglu kàddu yi nga xam ne mooy tukkee ci jàmbaar ji doon liggéeyal lislaam ci ëttu sëñ Moustapha Mbacké Fadilou. Bismillah.
Di sant Yàlla bu wér, di julli ci yonent bi, gëm Sëriñ Tuubaa, di ko bëgg te di ko yaakaar, te doyloo nag wéeru gën Cheikh Moustapha Mbacké Falilou, xam ne lu njiit njaagate mooy njaag. Bis bi ñu ko màggalal mooy bi ko Sëriñ Falilou sante ci bi ñuy liggéey jumaa ji. Mu ne ko li nga ma jox day tolloo naag ab soroor, kon nag seetal soroor bu la neex nga féetewoo ko muy sab soroor. Mu ne ko lu féeteeg yow moom gënal lu féetewul ak yow, soroor bi féeteeg yow. Mu ne ko boobu nag kon sab soroor yaa ko liggéey. Gërëm loolee nag moom lañ koy santale ca jàmbaar jooju nga xam ne mooy Cheikh Madou Fadal, te sant ko cant googee moom lañ koy santale. Ba mu fi bàyyi koot ñu taxawal ko Seex Jiili mi nga xam ne moo toog gannaawam te mete ko sëkk mook sëñ Murtala ak seeni rak. Nun nag ñuy Baay Faal boo xam ne dañoo fas yéene ne ci gannaaw sëñ Moodu rek, guddeeg bëccëg, subaa ngoon, jox ko suñuy guddeeg suñuy bëccëg. Baay Faalam guddi ak bëccëg, subaa ngoon. Te li ko waral nag mooy danoo ñee maam Cheikh Ibra lool te xemeem ko. Moo tax nu jël suñu lépp wéer ko ci Cheikh Ibra, ndax nam meloon ci sëñ Tuubaa, taalibe ga ak tàlli ga ak muñ ga. Sëñ bi sax ne Cheikh Ibra kenn du seen pëndam, waaye nag sañes naa am yéene, ndax dama amoon ku wéeru woon ci moom, ñëw mujj daal di xëcc daal. Sëñ bi woo ko ba ñëw, mu ne ko bul waxati maay Cheikh Ibra, Cheikh Ibra kenn du seen pëndam, pëndam kenn kenn du ko seen. Kon loola ba tey loola mooy dëgg rek, kenn du seen pëndam, waaye sañes na nag am yéene ji ak bëgg ga. Te man nag sama xol bi ak sama yaram wi yépp bëgg Cheikh Ibra ak ñee ko moom moo tax ma tuddoo Baay Faal, di ci def nag lu ma man ak lu ma mënut. Di santit Cheikh Moustapha Mbacke borom pàkk bi nga xam ne lu ñu yéen njaagate mooy njaag. Di santit sëti Serigne Touba yépp nag, amul kenn, amul kii, amul kaa, ñépp ma jàppale, ñépp ma bëgg, ñépp ma fonk. Lu ma yëkkati ñépp a cay jàpp. Kenn ku ne ku fi ñëwul sa ndaw ñëw na fi, ku fi ñëwul sa taraanga ñëw na fi. Kenn ku ne ñu baree bare yónnee nañ fi ay nag, ñu yónnee fi ay taraanga, te seen digg ak sëñ Touba kenn fa dox. Kon mënuma leen a fay, maa ngi leen di sant, di sant sama bokki taalibe yi nga xam ne noo bokk di ay taalibe di liggéeyal sëriñ bi. Sant naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi sant nag sëñ Samat moom sëñ Sooy bi moom ngeen tudd léegi, moom sama sëriña, sama léppa, waaw, sama sëriña, sama xarita, sama mbokk nag ci geneen wet gi. Waaye sëriñ bi nag darul am mbokk moom, waaye bu sëñ bi doon am mbokk, sama mbokk, waaye am na lu nu boole. Waaye sëñ bi nag amul mbokk, li ci am maanaam mooy taalibe gi rek, ndax lu nu am loonu ko jox ak bokk may nu dara fenn. Li nu may mooy taalibe gi rek ak bëgg sëñ bi rek, ci loolu rek la nu nekk. Moom nag ci loolu la ne moom bu ne bu egsi woon rek, bu fi amee 2 minutes sax ñëpp daal di daanu fa fàttaliku waat sëñ bi. Wóor na Sëriñ Tuubaa, wallaahi wallaahi, moom fa yéeme sax. Ñoo ngi koy fàttaliku te di ko sant lool nag, bu nu gisee bu nu gisut.